Moo tax mu ne laysa alayka, warul la yow yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, hudaahum, seen ak njub. Yow irshad rek moo la waral muy gindi, waaye tawfiq ak njubal ci Yàlla la ne. Walakin laa li fi nekk Yàlla yahdi mooy gindi man yashaawu ku ko soob ak ngindeekum. Wa maa tunfiqoo, bu leen dundale, wa maa tunfiqoo, lu ngeen dundale, min xayrin ci xiw, fa li anfusikum, ñeel na seen bopp, payoor ga yéen a ko moom. Wa maa tunfiquuna, waaye bu leen dundale, illa ibtigaa wajhi laahi, lu dul ngeen sàkku ci jëmmi Yàlla ja, waaye bu leen ki sàkku lenn bu mu nekk tagg, bu mu nekk maanaam ngistal. Wa maa tunfiqu, lu ngeen dundale, min xayrin ci xiw, yuwaffa, def na matal, ilaykum, jëm ci yéen ak payooram. Wa antum, yéen di, laa tuzlamuuna, deefut tooñ leen ba leen di wàññil lu baax lu ngeen def wala ñu leen di yokkal lu bon lu ngeen defut. Bàyyi na aaya jooja. Léegi nag mi ngi wax sarax yi ñen a gën a yell pour ñu jox leen ko. Léegi nag mu xasaf mubtada ma, bàyyi fa xabar ja. Moo tax mu ne sarax yi lil fuqaraa yi aji nekk la ñeel way ñàkk ñi, alladina ña nga xam ne uxsiroo gaweef na leen, fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, tëj nañ seen bakkan lu dul ci jihaad yi rek ak sàkku xam-xam, te mooy ahlu sufa. Matoon na 400. Abu Hurayra moo doon seen njiit. Mbooloo lañ moo xam ne ña nga dëkkoon ca peron wu jàkka ja, ndax dañoo gàddaayoo woon bàyyee ko Màkka ak gox ya ko wër, bàyyi fa seeni xalal, ñëw dëkk ca jàkka ja. Amuñu dara. Xadis bu wàcc, yonentu wax ko, ñoo koy njëkk a mokkal. Ayab alquran bu ñëw, ñoo koy njëkk a mokkal. Nekkoon nit ñoo xam ne loolu rek mooy seen liggéey ak jihaat yi. Laa yastati'una, attañtit, darban tukki, fil ardi ci suuf ngir yaxantu ji wala ngir sàkk dund. Yaxsibuhum, dana njortu leen, aljaahilu, ku réere seen mbir, axniyaa ngi di way xoomal, mina taafufi, ngir fegu rek. Waaye boo leen gisee xam ne, boo leen lañ bëtoo xam ne amuñ dara. Moo tax mu ne taarifuhum, da nga xam leen, yow may wax ak, bi siimaahum, seen màndarga, ci ak wàcce seen bopp ak jeexitalu coono. Laa yasaluun, duñ laaj, naasa nit ña, ilhaafan bay tanjamal. Maanaam laaj, duñ laaj rek la bëgg a wax, duñ laaj aslan. Moo tax mu ne laa yasaluun, duñ laaj, naasa nit ña, ilhaafan bay tanjamal, mooy duñ laaj sax rek. Wa maa tunfiqu, lu ngeen dundale, min xayrin ci yiw, fa inna laa naka Yàlla, alimun aji xam la, bihi ca loolu de. Kon aaya boobu mi ngi wàcc ci ahlu sufa, ñi nekkoon ñu néew doole, dëkkoon ca perongu jàkka ja. Kuy saraxe rek jox leen, bu reer jotee yonantu bi di leen séddale, ñiy dem ci kër yenn ci saxaaba yu am doole di fa reeree ji. Waaye duñ laaj kenn dara, ndax diina ji diina ju bañ laaj la. Yonantu bi daana wax ne kenn ci yéen jël buumam dem ca àll ba taxañi aw say, xenu ko ca gannaawam ga, ñëw jaay ko, lum ca am moo sagoo ko, moo gën muy laaj nit ñi jox nañ ko wala joxuñu ko. Li an yaxuza ahadukum xablahu fa yazhabu fa yati bi xasamati xatabin ala zahrihi fa yakufu biha wajhahu xayrun lahu min an yasala annaas ashyaahu a'tuhu am manauhu. Kon laaj baaxut. Moo taxoon ñoom daanuñ laaj kenn, dañoo toogoon rek fegu, maanaam tànn ak ñàkk dund ko. Ñu bari nag ci ay sang tànn ak ñàkk moo leen gënal woom, ngir bëgg Yàlla ak ngir roy sunu su yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne daana wax ne Yàlla jox na ma ñaari métier. Métier mu njëkk mi mooy ñàkk, ñaareelu métier mi mooy jihaad. Te métier moomu la ahlu sufa tànnoon, moo tax mu daan wax ne lii xirfataani, al faqru wal jihaad. Léegi nag moo waral li nga ciy déggee juróom-benn, ci juróom-benn rek lay xéwénee. Juróom-benn bi ci njëkk mooy xam-xam, maandu, tabe, tuub, muñ, kersa. Xam-xam li muy baax baax, li koy xéwénal mooy jëfee ko, waaye xam-xam buñ dul jëfee amul njariñ. Maandu baax na, waaye ci buur yi la gën a baax, rawatina nag suñ buuri africain yi nga xam ne li ci ëpp ci ñoom xamuñ àqu nit. Tabe baax na, waaye ci borom am-am yi la gën a baax. Tuub baax na, waaye ci ndaw la gën a baax. Muñ baax na, mais ci ñàkk la gën a baax. Kersa baax na, mais ci soxna yi la gën a baax.
Moo waral xam-xam li mu bari bari, bu ko borom jëfewut, moom néeg bu amul toiture ñoo yem. Lu muy gudd gudd du teree bu Yàlla ji tawee taw sa kaw, bu naaj wi tàngee taw tàng ci sa kaw. Kon xam-xam boo xamee ne nii tabaarakallaahu borom du ko jëfee, moom néeg bu am néeg buñ terrasse ñoo yem, xëdduñu ko. Buur bu maanduwut mook teen bu amul ndox a yem. Teen lu mu rëy rëy, bu amul ndox rek amul njariñ. Naka noonu ku xoomal ku tabewut moom niir wu amul tawayam, lu xiin rëy rëy bu tawut amul njariñ. Naka noonu tamit waxambaane bu dul tuub mook garab gu amul meññatayam. Ku ñàkk bu muñut mook sondeel bu amul leerayam. Sondeel baa ngi nii rek mais amul lumière, amul njariñ. Jigéen gu amul kersa mook ñam wu amul xoromayam. Kon nag war na ci ku xoomal fu mu toll nay taw ci niiru koom-koom bi, di ko wàccee ci xolu ñu ñàkk ñi, ndax loolu man koo fegal musibay àdduna ak wàllaaxira. Yàlla nag bàyyi na ko dugg ca ñay joxe seen alal ya. Moo tax mu ne allazina, gaa yi nga xam ne yunfiquna, dañu dundale amwaalum seen alal, da ko caa badal, ñi ne da ko caa naatal, bi layli ci guddi, wa nahaari ak bëccëg, sirran ci nëbbu, wa alaaniyatan ak feeñ. Fa lahum aji nekk la ñaan leen ajruhum seen payoor, inda rabbihim fa seen borom, wala xawfun den ragal alayhim di nekk ca ñoom fii ci àdduna, wala hum den ñoom tamit yaxzanuuna ñuy jàq ëllëg ci àllaaxira de. Aaya boobu mi ngi wàcc ci Abubakar. Dafa amoon ñeenti moom Abu, ñii ne mi ngi wàcc ci Usmaan ibnul Affan, ñii ne mi ngi wàcc ci Abubakar, ñii ne mi ngi wàcc ci Ali Ibnu Abi Talib. Waaye mën naa valable ci ñoom ñépp. Ñu ne Abubakar dafa amoon 40,000 diinaar. 10,000 yëpp mu saraxe ko guddi, yeneen 10,000 yëpp mu saraxe ko bëccëg, yeneen 10,000 yëpp mu saraxe ko ci nëbbu, kenn yëgut ko, yeneen 10,000 ya mu saraxe ko ci feeñ, ñëpp jàkkaarloog moom. Mu wan ne daal danaa joxe ci ñeenti xanam yi ñuy joxe, bu ma ca Yàlla fay rek ma mën a gañe. Ñene Aliyu la, dafa amoon moom ñeenti dërëm, benn bi mu saraxe ko guddi, benn bi bëccëg, benn bi ci nëbbu, benn bi ci feeñ. Te waxoon naa la sarax yi nëbb ak feeñ gi, sarax su feeñ su wóoree ne doo ngistal te boo defee ñu roy la ca, feeñ a gën nëbbu. Sarax su nëbbu soo wóoree ne boo feeñee am ca ngistal, nëbb a gën feeñ foofa. Kon moo taxoon Abubakar nag moom dàkk Yàlla ci ñeenti xanam yépp: guddi, bëccëg, nëbbu, feeñ. Yàlla bàyyi na loola, mi ngi wax ak ñi nga xamee ne ni tabaarakallaahu dañuy jëfandikoo riba, di leble dërëm ak ñaar dërëm, moo xam riba nasiya la wala ribaawul fadli la. Fadlu mooy leble dërëm fayeeku ñaar dërëm, kooku xaraam na. Nasiya mooy loo xam ne nangu na ëppalante waaye nangu wut yéexi. Sharia nangu na benn saako dugub ñeenti saakoy gerte, waaye nag yeddan bi yeddin, léegi léegi rek, amut dem ma dem ñëw. Léeg-léeg nga gis ko ci àll ba ku joxe kilo dugub ñu jox ko 2 kilo jën, dagan na, waaye ma dem ñëw bu ci amee rek xaraam na. Léeg-léeg nga gis kuy tukki yore euro bëgg ko ko defal CFA, wala mu yor CFA bëgg ko def dollar, dagan na ëppalante ga ca xew, waaye nag yeddan bi yeddin, jox ma rek ma jox la léegi léegi, amul ma dem ñëw. Lislaam lu mu la tere boo ko bàyyee am ca problème. Am na ñuy bëgg a tukki yónnee 10,000 CFA ñu defal leen ko dollar wala euro, ñooña far jaaree noona daw ak ñoom ca xaalis ba, ñun kenn xamul nuñ toll. Loola nag buñ ci jëfandikoo lislaam, kontal ma ma kontal la, su boobaa benn problème duñ ca am. Kon toujours lu ëpp ci xeet yi bu ñu bokkut dagan na ëppalante, waaye daganut yéexe. Suñ bokkee benn xeet nag daganut ëppalante, dafay nekk rek yaddan bi yadin, mislan bi mislin. Su boobaa loolu kon lu jar a baxi xel la. Moo tax mu ne allazina, gaaya nga xam ne yaakuluna dañuy lekk a riba, riba moo xam na si ala wala maanaam ribaal fadl la, ni ko fuqahaa yi jàngalee. Ñooña bu ñuy dekki ëllëg laa yaquumuuna, duñ mën a taxaw baxee ko ci seen bàmmeel yi, illaa lu taxawaay boo xam ne kama yaqumu, comme nay taxawee li fi nga xam ne taxabatahu dana nërmal ko seytaanu seytaane minal massi ci saddum junne. Zalika loolu boo gisee mu wàcce seen kaw, bi annahum ci sababu naka ñoom xaalu dañ daan wax ne innamal bay'u daal naka jaay mislu riba moog riba ñoo xem rek. Yaa jaayoon 10 dërëm nga jëndee woon, daal di jaay am ca bénéfice u 5 dërëm.
Yaa leble woon 5 dërëm, am ca bénéfice wu yeneen 5 dërëm, muy 10 dërëm. Moo tax Yàlla def ko muy aksu tashbih ngir mu baalaxal ko. Waaye maanaam innama riba mislul bay'a. Ñoom nag dañu jàpp ne kon ñaar yëpp benn lañ. Yàlla ne déedéet. Wa ahalla, daganal na Allahu Yàlla al bay'a, njaay mi. Waaye wa harama, xaraamal na ariba, riba de. Fa man jaahu, képp koo xam ne dikkal na ko mawxisatun, ak waar, min rabbihi, gu bàyyi ko sa boromam, fantaha, mu daytalu bàyyi lekk riba, fa lahu, aji nekk la ñeel ko maa salafa, la jiitu woon njëkk maanaam tere ga, wa amruhu, ndigalam mbiram mooy mbiram jéggalam, ilallaahi, jëm na ca Yàlla. Wa man aada, képp ku dellu nag di lekk riba gannaaw bi aaya yi leeree naññ, fa ulaayka, yooye gaay, asxaabu naari, ñooy mbooloom safara, te hum ñoom xaalidoona, way béel lañ, fiihaa, ca safara. Riba ak njaay mënuñoo xem, ndax yam xaqu, dana gotti Allahu Yàlla riba, riba wàññi ko barke ba. Moom moo waral dafa niru luy yokk waaye luy wàññeeku la. Wa yurbi, dana dolli asadaqaati, sarax yi. Dafa niru luy wàññeeku waaye lu dolleeku la. Wallaahu Yàlla yuhibbu, du yool, kulla kaffaarin, képp weddi haa kon kuy daganal riba, asiimin, koo xam ne ab kàccoor la bu bëri bàkkaar. Kon riba ngoog nekk loo xam ne lu bon a bon la, nga xam ne bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg. Nga xam ne Yàlla, yonentu baa ngi wax ne Yàlla rëbb na kii lekk riba ak ki nga xam ne moo ko koy lekkale ak kiy dox commission ba pour mu sotti. Suñ jamono ji nag daanaka li ci ëpp riba la ñuy jëfandikoo, rawatina maanaam ci banque yi. Ci riba la ñuy leblee, ci riba la ñuy lebee. Loolu lépp nag dafa xaraam ab jullit di ko jëfandikoo. Waaye jullit bu nag bu demee ba loru, ba bu ca amul kenn ku ko mën a lebal sans intérêt, te kii leble intérêt rek moo fi sës, te bu ci duggut suturaam xaweeku, du am lum dundee. Kon médd la mu taxaw ci kanamam. Médd nag li muy xaraam xaraam, boo loroo dagan na nga mën koo jëfandikoo. Médd nag kenn du ci dëkk. Waaye nag di leb ci banque bi yokku rek sa am-am, te yaa ngi am foo dëkk, am loo dundee, kooku moom dafa xaraam. Ndax am-am kenn mënu koo àppal, loo am ne ca kanam. Waaye leb ñi defal la pere mu jeexaat nga jëlaat, continuer ci nekk ca rek, kooku dafa xaraam. Waaye boo loree ba loo dundee amatoo ko, te kenn mënu laa lebal sans intérêt, kon nag moom dana soppeeku jëmmi meddi bu taxaw ci sa kanam. Waaye nag boo ca xettalikoo rek am lu dagan, ba ko gaaw te nga sori ko. Ndax ñoom jaahiliya ñoo daan jëfandikoo loolu. Kenn ci ñoom day ñëw leb nit, mu lebal ko, bu diir ba jotee mu war a fay, du am. Mu ne ko nañ yokk bor bi, te yokkaat bi maanaam nañ yokk diir bi, yokkaat xar mi kawar. Léegi nag ñu yokkaat ko, bor ba day dem, bu fekkoon ne tey 10 dërëm la, mën naa dem ba nekk ay junne junne. Loolu tamit mooy système mu banque yi rek, ndax système mu yahud la, ci loolu rek la ñuy dund. Mu nekk lu xaraam, lu bon. Moom riba nag ci gisin dafa niru luy yokk xalal, saraxe ci gisin dafa niru luy wàññi xalal. Ndax yore woon 10 000 francs, saraxe 5000, niru na ne wàññeeku na. Yore woon 10 000 francs, leble ko, ñu indi la yeneen 10 000, muy 20 000, niru na ne yokku na. Yàlla ne lii niru ak yokku wàññeeku la. Yamxaqullahu riba, lay niru ak wàññeeku yokkute la. Moo tax mu ne wa yurbi sadaqaat. Moo taxoon xadis ba ne inna Allaha yaqbalu sadaqata wa yurbiha kama yurbi ahadukum mahrahu. Yàlla dana nangu saraxi kenn ci yéen, mu nekkoon lu tuuti, mu yokk ko ba mel ni kenn ku yore woon aw moolu fasam, mu dénk ko ku mën a am ak ndénkaane, kooko toppatoo ko ba mool wa xëy nekk fas wu mag a mag a mag. Kon tamit sarax yi noonu lay mel ëllëg. Mag ñi ñu ragaloon riba lañ. Abu Hanifa mos naa lebal benn waay lu mat 1000 dërëm yoo xam ne weccet la ci waxin. Mu dem di ko fayeeku, kooka fayee ko 1000 dërëm yoo xam ne këyit la. Mu ne ko fayee ma ni ma la lebalee woon rek, waaye su ma ko jëlee dafay soppeeku, maanaam dafay dugg ci buntab riba, ngir ragal ko. Kon moom ma ngay daw lu dagan ngir bañ a dugg ci loo xam ne nii lu lënt la. Kon mag ñi kenn du ñoom, moo tax it li ñu am rek maanaam ñi mën koo am. Moo taxoon yonent bi tere na njëgu deret, kenn du jaay deretam. Léeg-léeg nga gis nit ñàkk deret, ñiy may deret, dagan na, waaye bu ko jaay. Dagan na, xaraamal na tamit luñ fàggoo ci ab koo xam ne day jaay boppam, di ci dajale alal, comme tey ñenn ñi nañ leen mayee carte ñiy wër di cagatu. Loolu tamit lu xaraama xaraam la, maanaam jëf ca xaraam na, lañ cay dajale xaraam na. Xaraamal na tamit bi maanaa lekk riba ak ki nga xam ne moo ko koy lekkale.
Ak ki koy bind ak ñaar ña koy seede ak maanaam li ñuy tuddee njam yi jigéen ñi def ci seeni tuñ yi, yooyu tamit xaraamal na ko. Kon mu ne riba 70 buntu la, ba ca gën a suufe mooy jigéen, maanaam góor gu sëy ak waajuram. Kon loola kenn xamut bàkkaar bu toll ni riba na mu toll. Bu doon 70 bàkkaar, ba ca gën a suufe mi ngi toll ni nit ku sëy ak waajuram wu jigéen. Loola nag kon foofa la mbon xem. Moo waral kon ñun ñëpp nañ buddeeku, góorgóorlu, tuub, bàyyi riba, tey dund ci loo xam ne lu sell la. Ku ko def rek Yàlla mën na laa dimbale. Te nag koo gis muy lekk riba, buy dekki ëllëg, maanaam day mel ni kuñ sadd jinne muy daanu. Waaye tamit mag ñi nee nañ kuy dundee riba, muy xalal ju xaraam, soo xeewoo bees ci sa kër, ci sa néeg, ci sa lal, doo mën a taxaw, da ngay dox di kayang-kayang yi. Kon tamit noonu la mel, yataxabatuhu shaytaanu minal masi. Mu tofal ca ne moom Yàlla moo tax mu ne inna lazina, ña ndaal ña nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa amiloo, ñuy jëf, saalihaati, farataaki naafale yi, wa aqaamoo, ñu nangoo taxawal asalaata, julli yi, wa aatoo, ñu joxe sakaata, asaka, lahum, aji nekk la ñeexal leen, ajruhum, seen payoor, inda rabbihim, fa seen borom, wala xawfun, déet ragal, alayhim, di nekk ca ñoom, wala hum, déet ñoom tamit, yaxsanuuna, ñuy jàq ëllëg ci seen kanamu borom de. Yàlla bàyyi na aaya jooja. Aaya ji mi ngi wax ak ñi nga xam ne dañoo leble woon riba, ku mel ne Abbas la ak Usmaan ibnul Affan. Dañoo leble woon ñam ci tàndarma. Ñi dem ba diir ba waa ji ñëw war leen koo fay, ne leen genn wàll gi laa mën a dugal, su ma joxee lépp sama kër dara du fa des. Léegi bàyyi leen ma joxe genn wàll gi, geneen wàll gi ci des ñu yokkaat diir bi te yokkaat tamit bor bi. Maanaam daal 10 saako ngeen ma lebaloon ci tàndarma, juróom yaa ngi nii, juróom yi ci des nag nañ ko bàyyi ba weer wi dee, su may ñëw di ko fay si joxe 10 saako. Ñi d'accord ñoom ñaar, ndax booba riba xaraama gut. Biñ demee nag ba weer way dee, aaya ja wàcc ne nag léegi leble ci riba ak fayeeku ci yëpp xaraam na. Ñoom nag ñu ne ah, bañ koy leble Yàlla xaraamagulutoon ko, kon dañoo bëgg a fayeeku ba pare door a commencé appliquer aaya bi. Loolu danay dal ab tuxkatu cigarette wala kuy naan sàngara, tabaarakallaa, wala ku takk lam wala ay seen wala jaaro yu ëpp, nga waar ko ne ko lii baaxut, mu ne su ma demee kër ga tekki ko, wala maanaam bu paquet bi jeexee ma door a bàyyi tux. Kooku narta bàyyi. Waaye ab jullit fu ko yoon dabee rek dafa war a taxaw. Moo tax nag ñoom bañ bëggee ne dañuy fayeeku door a appliquer aaya ji, Yàlla wàccee aaya ji dal ci seen kaw, ndax ñoom xamee guñ ko woon noona. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañ alquran, di Usmaan ak Abbas ak ku mel ni ñoom, ittaqoo, na ngeen teet laaha Yàlla, ittaqoo, na ngeen ragal laaha Yàlla, wazaroo, ngeen bàyyi, maa baqiya, li nga xam ne des na, mina riba, ci riba gi ngeen leble woon, in kuntum, dem nekk ngeen, mu'minin, di way gëm Yàlla de. In kuntum, dem nekk ngeen, mu'minin, di way dëggu ci seen gëm gi. Moo waral nag Yàlla tofal ci ne fa in lam tafaalu, su fekkee defu leen li ma leen digal, fa zanoo, na ngeen xam, bi harbin, cib xare, mi ne laay baxe ko ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonantu bi, ñoom ñaar ñooy far attaqué kii lekk riba. Wa in tubtum, su ngeen tuubee nag ba bàyyi ko, fa lakum, aji nekk la ñeexal leen, ru'usu amwalikum, bopp seeni alal, te mooy cosaan li ngeen leble woon, muy juróomi saako ya desoon, mën nañ koo fayeku, waaye juróom yi leen waroon tegal bàyyi leen ko. Yàlla ku baax la, ndax laa taslimuuna, maanaam du ngeen tooñ bay dolli, waaye wala tuxlamuuna, deefut tooñ leen ba leen di wàññil loo xam ne tamit seen àq la de. Te wa in kaana, bu tàbbee loola muy jëflante ga, su usratin, ci borom ak ñàkk, fa nasratun, way ran mu ñandiku, ngeen bàyyi ko, ilaa maysaratin, ba jam ak koomal, mooy jamono ja muy xamee. Su fekkee nag tamit loolu moo gën. Te nag wa an tasaddaqu, seen ak saraxe, ngeen saraxe sax loola ci ku ñàkk gi, xayrun, moo gën, lakum, ñeexal leen, in kuntum, dem nekk ngeen, ta'lamuna, di xam ne moo gën, na ngeen ko jëfandikoo de. Ngir yonent bi dafa wax ne képp ku muñal ku ñàkk wala nga sippil ko bor ba, bu yowmal qiyaamee da nga bokk ci ñi Yàllay keral ca ker gi nga xam ne genn ker amul fa gudul keram ga. Hadis boobu Muslim andi na ko ne man anzara mu'siran aw wadaa anhu azallahu llahu fi xillihi yowma la xilla illa xilluhu, rawahu Muslim. Mu tekke ne wattaqu, na ngeen ragal, yowman, bis, turjaxoona, bopp def na delloo leen, fii, ca bis ba, ila laay, jëmee leen ci Yàlla, ca bisa pénc ba. Su ma tuwafaa, def na matal, Kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, la mu fàggu, lu baax lu bon. Wahum, ñoom de, ñoom jullit ña wala ñoom jaam ya, laa yuxlamuuna, deefut tooñ leen ba leen di wàññil lu baax luñ am wala ñu leen di yokkal lu bon luñ amut. Kon aaya jàngoog de. Bi aaya ji wàccee nag, fa sunu bi harb minallaahi wa rasuulihi, saaba yépp yooxu ne ñun de amuñ kartan, amuñ force ci mën a xeex ak Yàlla. La ñuy def kay mooy lañ leble woon rek moom la ñuy bàyyi, ñi jàllar bi ko fayee ko cosaanal alal ya, bàyyi nag la ca desoon te mooy intérêt boo xam ne tegoon nañ ko ca. Kon yow mi may déglu te xamoo woon xaraam ak riba, ñi leerale ko nii: lépp loo leble woon intérêt war caa tegu, demal nga fayee ko sa bopp alal ba te bàyyi cosaanal riba ba. Li ko mooy aay ji dal na ci sa kaw, ñam doon wax ak tamit képp ku loola jëfandikoo ci yow rek. Kon maanaam Alquran na ngoog. Aaya bii nag ma mujj a wax muy wattaqu yawman turja'una fihi ilallah, ba ca daane laalu laaye ba, mooy aaya bi mujj a wàcc ci Alquran. Bi mu wàccee benn baat wàccatut, benn aaya wàccatut. Boo dégg ñu ne al yawma akmaltu lakum diinakum mun a mujj a wàcc, lañ ca namu mooy bi mu wàccee benn aaya buy digleeti wala muy tere wàccatut. Moo waral bii dafa ñëw ngir waaraate, parce que li ñu waroon a tere mat na, li ñu waroon a jëf tamit ci wàllu Yàlla, ci farata ya ak sunna ya mat na. Moo tax aaya bi, bi mu ñëwee moom dafa ñëw rek ngir maanaam waare, xuppe tamit, tiitloo nit ñi, ñi bàyyi xel seen ak dekki, taxaw ci seen kanam borom, mu fay leen tamit seen jëf yi nga xam ne daanañ ko jëf de. Léegi nag bàyyi na loola, mi ngi dugg ci aaya bu ñuy tuddee aaya bor. Aaya bii di aaya bor mooy aaya bi gën a gudd ci Alquran, mooy aayatu dayni. Mbooleem aaya Alquran yi moo ci gën a gudd. Tabaarakallaahu, boo doon compter ay baatam, daanaka ëpp na 100 baat. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañ ku Yàlla may boo jullee timis nga di ko jàng, boo jullee suba nga jàng ko, ci baax ak Yàlla, Yàlla mën naa def ni aaya bi gënee gudd ci Alquran, Yàlla mën na koo def nga gën ko gudd aw fan ci saw askan. Yàlla na Yàlla boole guddal suñu fan te guddal ko ci lu baax, ba boo ëllëgee buñ dajeek moom rekk duñu rus. Kon nag Yàlla jàngal nañu ba jàngal ñu nu ñu war a jëflantee ci wàllu bor yeeg lépp loo xam ne nii aju na ci. Moo tax mu ne: yaa ayyuha allazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañu Alquran, yéen ñi gëm Alquran war koo pratiquer, maa ngi leen di wax man Yàlla ne iza tadaayantum, de namu ngeen a jëflante, bi daynin, ci bor, moo xam salam le la wala xeeti bor ngay joxe xaalis ñi war laa fay xaalis, wala dugub ñi war laa andil dugub, wala nga joxe dugub ñi war laa andil safaan ba muy xaalis wala yeneen, ilaa ajalin, mu jëm diir, musamman, buñ tudd te mooy buñ xam. Faktubuhu, na ngeen bind bor ba, bind tamit diir ba. Wala yaktub, na bind maanaam bor ba, baynakum, seen diggante, kaatibun, aji bind, bil adli, ci dëgg, bil adli, ci maandu, bu mu yokkal ki leb lum lebut, bu mu wàññil tamit ki leble lu mu leble. Wala yaba, bu mu bañ, kaatibun, aji bind, an yaktuba, muy bind, maanaam buñ ko xooxee jëmee ko ci bind, kama allamahu, comme ni ko la ko xamalee Allahu Yàlla. Fal yaktub, na bind, mi ngi koy tawxiid ngir lim ci bëgg a tofal. Buy bind nag, wal yum li na fite, na fite allazi, ki nga xam ne alayhi, war na ko, alxaq, xaq ja, maanaam ki war a fay mu moom xaq ji ñi lebal ko, mooy wax ne maa ko leb 20,000, bindal 20,000, lebal ne la 15 laa wax ak moom wala la 5 ci laa koy fay. Su boobaa keneen ki ñu xoo nag moom muy bind, ki war a fay nag di wax diir baak bor ba, ña ka leble tamit di déglu. Moo tax mu tofal keneen wal yattaqi, na ragal laaha Yàlla, moom mooma di fite, rabbahu, Yàlla may boromam. Bu mu wax mukk ba wàññi diir ba te fekk jotagut, bu mu yokk kon diir ba, bu mu wàññi tamit bor ba. Moo tax mu tofal keneen wala yab xas, bu mu wàññi, minhu, ca xàq ja, shay an, dara. Wala yab xas, bu mu wàññi tamit, minhu tamit, maanaam manaa nekk ca diir ba, shay an, dara de. Fa in kaana, bu nekkee maanaam allazi, ki nga xam ne alayhi, war na ko, alxaqu, xaq ja, mooy ki nga xam ne moo leboon war a fay. Su fekkee dafa nekk safiihan, di ku dese xel ma ñorut, aw daifan, wala muy ku lompañ, ndaw la, maanaam ñoragut wala ñoratut, Dafa mage ba ñoratut, wala dafa ndawe ba ñoragut, aw la yastati, wala attanut, an yu mi la mu fite, huwa moom, ndax dafa muuma, wala langue wi ñuy jël moom déggut ko. Su boobaa fal yum lil na fite wala yow kilifaam nga, te mooy ki nga xam ne moo méngoo ay mbiram di waajuram, wala maanaam kuñ ko dénk ak yu mel noona, na taxaw maanaam fite ko bil xadli ci maandu. Waaye bu leen xem ci bind rek de, wastu si doo des def na seedelu ko, na ngeen seedelu bor ba, ñu koy seede shahidayni, ñaari seede, min rijaalikum, seen góor ñi, ñaar ñoo xam ne gor lañ, góor lañ, maandu nañ, mësoor nañ, jullit lañ, ñu jàll bi ko tamit seede ko gannaaw bi ñu ko bindee. Fa in lam yakuna, su fekkee nekkul, amuñu ñaari seede, fa in lam yakuna, su fekkee nekkuñu, rajulayni, ñaari góor, su boobaa fa rajulun, génn góor, wamra'ataani, ak ñaari jigéen, mu nekk ñett, mi man tardawna, ci ñoo xam ne da ngeen gërëm leen, mi ne soo daay ci ay seede ki ngir seen ak màndu ga. Ñu ne ko: yow Yàlla, lu tax góor nga nekk benn, jigéen ñay ñaar? Mu ne xelam jigéen dafa gaaw a sànku, gaaw a fàtte. Moo tax mu di la an tadilla, bu fàttee, ihdaahuma, kenn ca ñaari jigéen ña, fa tuzakkira, fàttaleef ko, ihdaahuma, keneen ka mu fàttali, uxra, moromam ma, ne ko kat diir ba la 15 la woon, bor ba 20,000 la woon. Su boobaa nag buñ boolee seede ak mbind, lay dootul mën a amati de. Yàlla tofal ca ne: wala ya ba bu mu bañ, asuhadaaw, way seede ña, ida ma du'u, buñ leen xooxee, maa ngi dafa dolleeku, buñ leen xooxee pour ñu war a ñëw joxe seede ga, nañu ñëw. Wala tas amoo, bu leen yokkat, an taktubuhu, walis ngeen bind bor ba de. Lu bor ba tuuti tuuti ak lum bëri bëri, lu diir ba jege jege ak lum sori sori, bind leen. Moo waral mu ne moo xam bor ba saxiiran, dafa nekk lu tuuti, aw kabiran, mbaa muy bu mag, ilaa ajali, bind leen comme jëm ci diir ba de. Zalikum, bindu seen googu ànd ak seede gi, aqsatu, moo gën a maandu, xinda laay, fa Yàlla, wa aqwamu, moo gën a dimbale, li shahadati, ñeel ak seede, ndax seede luñ bind dafa yomb. Wa adnaa, moo gën a jege, allaa tartaaboo, ngeen ñàkk sikk de, illa an takun, lu dul mu nekk, tijaaratun, dim njaay, xaadiratun, moo xam ne dafa teew de. Bu nekkee tijaaratan, dim njaay, xaadiratan, mu teew, am jaay ma ma jënd, tuddiruunahaa, goo xam ne da ngeen ko wëndeel, baynakum, seen diggante, kooku de fa laysa alaykum, warul leen, junaahun, bàkkaar, allaa taktubuhaa, ngeen ñàkk koo bind de. Waaye wa ashhidu, na ngeen seedeloo, idaa tabaayatum, su ngeen di jëflante ci jaay de, man ngeen a xoo ku leen seede. Wala yu daara, bu mu lor, kaatibun, aji bind ja, wa aji bind, wala shahid, caaken aji seede di borom xaq ja, bu mu lor de bay wàññi wala muy nekk koo xam ne day yokku la. Wa in tafaalu, su fekkee def ngeen, dégg nga, fa innahu, naka loolu, fusuuqun, gën a topp la. Su ngeen defee lor ga, yéen ñiy seede wala yéen ñiy bind, def ngeen gën a topp de, bikum, ci yéen. Wattaqu, na ngeen ragal laaha Yàlla ci def ay ndigleem, bàyyi ay tereem. Wa yuallimukum, bu ko defee mu xamal leen laahu Yàlla, moom Yàlla xamal leen si maslaahu seeni mbiri àdduna. Moo tax mu ne wa yuallimukum, mu xamal leen allahu Yàlla seen maslaahu mbiri àdduna yi de, ndax wallaahu Yàlla mii alimun, aji xam la, bi kulli seen, ci lépp lëf de. Suñ toppee Yàlla ci ay jàngaleem duñ sànku. Moo tax booy lebal nit ki, nga ne ko kañ ngay fay, mu ne su ma amee, bu ko lebal dara. Wala nga koy lebal, mu ne su ma xamoon kañ lay am du ma ñëw di la leb si, bu ko lebal dara. Bu lay leb daal, na la wax kañ lay fay ci weer wi. Ngeen jàllar bi ku bind bor ba ak diir ba, wutal ko tamit ay seede. Su boobaa rek, tabaarakallaahu, du mën a jaar fenn, rawatina ji jamono. Moom sax mën nañ caa yokkaat gannaaw bind ak seede, nañu enregistré waxi jaay, waxi jëf la, ka leble ak ka leb yépp ci portable yi wala ci magnétophone yu ndaw yi. Bu ëllëgee bu bëggee miim ak seede yi bëgg am fuñ jaar rek, mu bëgg leen a korompu, su boobaa ñu tegal ko lam waxoon. Ndax nit ñi dañoo ñeme Yàlla, boole ko mën a tappale. Yàlla nag nen su fekkee comme njaay ak jënd rek la, sa marchandise mi nekkoon ci yow, nekk gi mu nekk ci sama loxo, sama xaalis nekk ci sa loxo, mooy tekki ne jaay nga ma, man tamit jënd naa. Waaye tamit buñ ko mënee seede mu gën a baaxati. Moo waral léegi borom magasin yeeg borom cantine yeeg, ñaareel koo ki gis ñaareel am na facture, maanaam facture ba taxaw taxawaayu seede. Waaye nañu em di bind facture boole ko ut ñu jege magasin ñi leen di seedeel, ndax nit ñi dañoo ñeme Yàlla, kàccoor, alal jaral leen loo xam ne lu ne la. Yàlla nag, tabaarakallaahu, ku ñu nax rek dangaa wàcc yoonu Yàlla, waaye yoonu Yàlla ku ci nekk doo loru, yoonu Yàlla ku ci nekk tamit doo lore. Moo tax mu tofal ci ne wa in kuntum, bu ngeen nekkee, ala safarin, ci tukki, su ngeen nekkee di way tukki yoo xam ne da ngeen di leblante, walam tajidoo, te amu leen, kaatiban, aji bind, kon fa rihaanun, tayle, maqbuudatun, nga de guñ ngëb de. Nañ ut dara, maa ngi lay lebal 10,000, andil ma xaymaam marchandise mu tolloog 10,000, ma bàyyi ko fa. Su ëllëgee boo fay see ma jox la li ma jëloon ci yow.
Soo fay si wut diir ba jot, su ma neexee loola ma jaay ko, waaye nag man su ma ko jaayee mu ëpp li ma la lebaloon, naa la delloo la ca tegu. 10 000 laa la lebaloon, jaayee naa la ma tayle woon ci yow 75 000, naa la delloo sa 25 000 ya. Su fekkee ne dama koo jaayee 40 000, maa lay topp 10 000 francs nga war ma koo jox. Léegi nag li ëpp ci nit ñi tayle ni ñu koy jëfandikoo, rawatina ci àll bi, dañ lay lebal ab junne, bëgg nga bàyyi fa machine buy jar 5000, ñii ñaan naan Yàlla bu mu dellu seet, Yàlla bu mu ñëw. Su ko defee bu heure ba jotee boo ñëwut, ñu jaay ko lekk xaalis ba. Loolu dafa xaraam, ndax lekk nga àq jàmbur. Saa yoo lebalee nit ki te lam la tayle ëpp li nga ko lebal, soo ko jaayee lu ko ëpp la ca dollee ko jox ko ko, bu manqué la ca manqué demal nga fayeeku ko ko. Kon nag tayle loolu lay jariñ, ndax garanti rek lay tekki. Garanti nag waxuñ nga garanti ba pare di ñaan mu ñàkk ñëw ngir bëgg koo seeyal. Kooku tamit dafa nekk loo xam ne lu xaraam la. Moo tax mu tofal ci ne fa in amina, su fekkee hóolu na ba'dukum lenn ci yéen ba'dan lenn, maa lay lebal te nekk nañ ci yoon wala nekkuñ ci yoon, ñu ngi ci teew wala ñu nekk ci tukki. Ma ne la kon kat 10 000 ngi nii, nga ne kaay ma garanti la sama machine bi wala sama welo bi wala sama oto bi ci million lu mel noonu. Ma ne la man kat ni ma mel ak yow, sama diggante ak yow passé nañ garanti. Wax ma rek ban heure ngay fay. Nga ne weer bu dee la 5. Su boobaa yow tamit fexeel buñ la wóoloo. Moo tax Alquran ne fal yu àddina joxe allazi nga xam ne uttumina wóoloof na ko amaanatuhu kóoluteem ga, wal yattaqi na ragal laaha Yàlla rabbuhu may boromam ba joxe kóolute ga de. Waaye ñu hóolu la lebal la sans garantie, weer dee ngay dawloo waaja, loolu bokkut ci ngore te moo gën a bari ci jamono. Ñaareel li ëpp ci nit ñi, boo leen lebalee ñaar ngay ñàkk: dangay ñàkk sa alal, ñàkk sa client. Bu ëllëgee buy jënd feneen demaat feneen. Su boobaa yow ñàkk nga maanaam client bi, ñàkk nga tamit bi maanaam tabaarakallaahu bor bi nga ko joxoon, ndax nit ñi dañoo gore xaddi ci ji jamono. Alquran tofal ci ne wala taktumu, bu leen nëbbu shahadata ak seede ga. Wa man yaktumha, képp koo xam ne nëbbu na ko, fa innahu naka moom aathimun aji bàkkaar la, qalbuhu xolam ba, ndax xol mooy taawu seede. Waaye bu tuddee xol ba tuddaale na jëmmu ja yépp, ndax xol bi jëm mooy kondir jëmmu ja yépp. Wallaahu Yàlla alimun aji xam la bi maa tax ne xam yéen a ngi koy def de. Yàlla moomu lillaahi aji nekk la ñeela ko maa fi samaawaat nekk juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi ak lépp lu nekk juróom-ñaari suuf, moom Yàlla moomu. Wa in tubdu, su fekkee feeñal ngeen maa fi anfusikum nekk seen bakkan ci ñaawteef ak ci dogu, aw tuxfuhu wala ngeen nëbb ko, yuhaasibkum dana regle leen ko, solo leen ko bihi ci moom Allahu Yàlla keroog bis penc. Waaye aay bi fol nañ ko. Fa yaxfiru dana jéggal li man yasaaw ñeel ku ko soob, wa yu'azibu dana mu jéggal man yasaaw ku ko soob de. Yàlla nag mooy def loolu, ndax wallaahu Yàlla qadirun aji xatta la ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Saraa'iq yi ñu jiitu woon, bu ci nit mosaana xalaat lu bon, dañ lay bindal bàkkaar ba ca xalaat ga. Ci njëlbeenu lislaam, bu nit xalaatoon lu bon tamit dañ la koy bindal. Mu jigéen nag Yàlla follee ko ci laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Li ngay xalaat ci sa xel mii, lum bon bon ak lum ñaaw ñaaw jëm ci wàllu Yàlla, wala jëm ci wàllu yonantu bi, wala jëm ci wàllu soxna yi, wala jëm ci wàllu waajur yee kilifa yi, feek waxoo ko wala nga jëfee ko, duñ la ci bindal bàkkaar. Moo taxoon yonantu bi doon wax ne inna Allaha tajaawaza an ummati maa xaddasat bihi anfusuha maa lam taamal aw tatakallam. Su ko waxee nag wala mu jëfee ko rek, su boobaa ngi door di ko bindal bàkkaar. Moo waral nag léegi aaya boobu ñu folli ko de. Aaya bii nag ñi bëgg a jàng si, aaya bu foor a foor la, muy amana rasulu bi ma unsila ilayhi min rabbihi, di aaya boo xam ne Muslim ak Ibnu Mas'ud wax nañ ne yonentu bi nee na ku li jàng ñaari aaya yii ci mujj ak Baqara bi, maanaa nga jàng ko, su boobaa dañ lay bindal yoolab ku naafila guddi gi yépp. Amana rasulu, ku ko jàng guddi, dañ lay bindal yoolab ku naafila guddi gi yépp. Kon nag dañuy dund jamono joo xam ne comme bay lu yaatu yombatut, nañuy wut engrais. Bay lu yaatu mooy naafila guddi gi yépp, nelawoo yombatut. Su boobaa nag ut engrais boo xam ne li nga bay bu tuutee tamit dana taxaw taxawaayu ku bay lu yaatu ku amut engrais. Ibnu Omar wax na ne dégg naa ci yonantu bi mu ne Yàlla wàccee na ci man ñaari aaya yoo xam ne ñi ngi ko jëlee ca Kunuusul Janna, te ñaari aaya yooyu moo tëj Baqara. Ku leen jàng gannaaw julleeg gexe, ñoom ñaar doy nañ la sëkk wëlis naafila guddi gi. Danga xam yoolab ku naafila guddi gi. Bul ko dégg rek nag di ko jàng yi tëdd yi nelaw di xaran, jàng ko boole ko loo mën ci guddi gi nga mën koo naafila, kon yiw a gën a bari. Ba tey ñoom ñaar wax nañ ne ku ko jàng Yàlla musal la ci mbon ak seytaane, Yàlla dina la dimbale buur yi li ñuy kàccoor kàccoor duñ la mënal dara. Kon aaya la yoo xam ne yu ama am solo la. Moom tamit dana saxal farataay julleek asaka ak haj Màkka ak maanaam xoor ak yeneen yoo xam ne nii yu mel ni wala dana tabax tamit ak ngëm, saxal ko ci xolam nit ba nga xam ne gëm yàllaam nga, sopp yàllaam nga day gën a sax tamit, day gën a tamit firndeelu. Kon amana rasulu li ci nekk ci ngëneel, tabaarakallaahu, ku ko doon wax du ñàkk sax ñi lay déglu mujj yaafus, ndax nit ñu bari dañoo bëgg lu yomb, yàkkamtiwuñ lu dul ku leen wax lu yomb ñu def ko rek tëdd yi nelaw. Kon bu ñu xeboo loolu daal ñu xem ci li ci des nag ñi dem koo góorgóorlu. Moo tax mu ne amana dëggal na a rasulu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi maa ci la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilay jëm ci moom min rabbi mu bàyyi ko ci boromam muy alquran. Yonentu bee njëkk a dëggal boppam, moo waral ñi door ko di ko dëggal. Moo tax nit ki balañ koo gëm foog mu gëm boppam. Nit ku gëmul boppam du dem fenn. Moo tax bam ne amana dëggal na rasulu yonentu bi bi maa ci la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilay jëm ci moom min rabbi mu bàyyi ko ci boromam. Wal mu'minuuna way gëm ña timit kulun ñoom ñépp amana dëggal nañ billaahi ci Yàlla wal malaaykat yi ak malaakaam yi wa kutubihi ak téeréem yi wa rusulihi ak ndawam yi. Ba tax na ñoom ñooñu ña ngay wax ne laa nu fariqu ñun de duñ teqalee bayna ahadin ci diggante kenn min rusulihi ci yonantoom ya, comme ni ko yahood yi defee bon lool, gëm Muusa weddi Isa, nasaraan ya weddi Isa, maanaam gëm Muusa, gëm Isa weddi Muusa, ñoom ñaar ñëpp ñi bokk weddi yonantu Yàlla Muhammad. Loolu de ñun duñu dal ñun jullit ñi. Ñu tënku tamit tariqa war nañoo wax loolu ne ñun de duñu xàjjale sëriñ yi. D'accord nañ ne kii la ñu Yàlla wërsëgal muy suñu sëriñ, waaye du tax tamit ñu contre keneen, ndax loolu boo ko defee yoon nga jikko yahut. Moo waral waqaaloo wax nañ ne sami'naa dégg nañ yow Yàlla li ñuy digal dégg ak nangu, wa ata'naa topp nañ ko. Moo waral ñu ngi lay laaj xufraanaka, ñu ngi sàkku sa njéggal. Juróom-ñaari ñaan la yonentu bi ñaan fii, benn bu ci nekk ba muy ñaan ak Yàlla ne ko def naa ko. Bu ci njëkk mooy ñi ngi sàkku sa njéggal. Rabbana yow suñ borom, wa ilayka jëm na ci yow almasiru delluwaay ba, muy dekki ga ëllëg ci sa kanam la ñu teeree. Laa yukallifu deefu togg, laa yukallifu deefu togg laaw Yàlla nafsan bakkan illaa wusahaa lu dul kàttanam. Moo folli aay ji ma la waxoon. Lahaa aji nekk la ñeexal bakkan bi maa kasabat la mu fàggu ci yiw, moo moom payoor ga. Waaye wa alayha dal na ca kaw bakkan ba maktasabat la mu fexe fàggu ci lu bon. Lu bon dafa jafe, moo waral mu tëgg ko tëgg iftaala. Waaye gis nga lu baax dafa yomb, moo waral mu tëgg ko tëgg faala rek yomb na. Julli jaa ngi nii, jàkka ji terewuñ kenn, fu la neex génn dem julli ji, amut fay dara. Waaye boo demee tey sa baar ya, bala ngaa dugg fay, mu xasaw xuttu sàngara ya, góor ñaak jigéen ña jaxasoo, bala ngaa dem ca bëre ba seetaani fay, ñenn ñay luq sumeeku di bëre. Loolu lépp dafa bon, moo tax mu métti. Kon lu bon foo ko fekk day métti. Naka noonu tamit ki nga xam ne dafa àndal jigéen gum takku dana làqatu, bu amul, bu amee kersa nëbbatu, ba muy naan ma ngay nëbbu, waaye ndox ak boisson bi kenn du ko naan di ko nëbbu, ndax lu baax la. Kon toujours lu bon dafay yomb, day jafe. Lu baax nag moom dafa yomb. Moo waral mu def bii kasabat bii mu ne maanaam iktasaba, laha maa kasabat wa alayha maktasabat. Mu tekki na rabbana yow suñ borom, laa tuwaaxisnaa Yàlla boo ñu jàppee ci mbugal, in nasiinaa ndeem fàtte nañ, aw axtanaa wala ñu juum. Yàlla ne ko nangu naa ko. Mu ne rabbana yow suñ borom, wala taxmil Yàlla bul xen alaynaa ci ñun isran diisaange, kamaa xamaltoo comme niñ ko xenee woon àlla si ki nga xam ne min qablinaa jiitu woon nañu. Nga xam ne ku def bàkkaar, ki defut bàkkaar moo lay rey ca niti Muusaa ña. Buñ daan génnee asaka rubuul maal, 4 million, 1 million, boo amoon sobe ci sa yére da ngay xotti place sobe ba, waaye dindi ko du ko mën a dañal. Lii lépp ñun Yàlla musal ñu ca. Rabbana yow suñ borom, wala tuhammil naa Yàlla boo ñu teg maa laa taaqata loo xam ne déet kat naa dañu ñeexal bii ci moom de ci toggeel yi. Waafu Yàlla nga effacé am naa wala ni suñuy bàkkaar.
Waxfir, Yàlla nga jéggal, lanaa, ñeexal ñu, warhamnaa, Yàlla nga ñu yërëm. Anta, yow, mawlaanaa, yaay suñu sang. Fansurnaa, Yàlla nga ñu dimbale, alal qawmi, ca nit ña, kaafiri, ñi di way weddi de, ñi mën a saxal ci ñoom lay. Aaya yi yépp ñaan gi juróom-ñaari yëf la, moo waral benn bu ci nekk ba yonentu bi ñaan rek, Yàlla ne ko nangu naa ko, nangu naa ko, nangu naa ko, ba yépp jeex. Kon maanaam ñaan gàngoog ñaan ak tabaruk la, lépp Yàlla nangu na ko. Ab julit bu ne war na di jàng lii, di ko léemoo, di ko ñaanee, ndax dajal na lépp luñ soxla. Kon Suratul Baqara ngoog, foofu la xem. Luñ ci yàq, Yàlla nañu ko Yàlla xamal. Luñ ci xam, Yàlla nañu Yàlla may kàttan luñ ko mën a jëfandikoo. Ñu ngi dugg ci deuxième suura bi. Deuxième bi mooy Ala Imran. Mooy mi ngi jàngale waa Ala Imran, mooy ñooñu Imran ya. Ñi boroom xam-xam yi werante ci Imran mooma mën a. Ñi ne Imran mi nga xam ne moom meññi yonent Yàlla Muusa ak Haaruna la. Ñenn ñe ne déedéet, Imran mu mujj mi meññi, tabaarakallaahu, yonentu Yàlla, maanaam Sayyidatuna Maryama, maanaam mu meññ yonentu Yàlla Isa. Ñu ne maanaam Imran moomu la. Ñi diggante ñaari Imran yi nag sore nañ. Imran mi ak moroom mële, diggante bi mat na 1000 at ak 800. Kon diggante bi lu sori la. Li gën a jege nag ci saar wi mooy Imran mu mujj mi. Moo waral tudd na seen xissa ci Alquran ci saar wi, te dañ ko jàng ca kanam bala ñoo sori. Bu ñu waxee nag Ala Imran, boo ko namee ñoñi Imran mu njëkk ma, kon mooy Muusa ak Haruna. Su fekkee Ala Imran yaa ngi ci namm ñoñi Imran ñu mujj ñi, mu mujj mi, kon mi ngi ci namm Sayyidatuna Maryama ak yonentu Yàlla Isa. Kon nag Ala Imran ngoog, saar wi Madina la wàcc. Moom saar wi ci boppam nekk na 200 aaya. Moom la saar wi nekk. Ñu ne 200 aaya ak benn la. Ñenn ñe ne 200 aaya bu manki benn la. Moom saar woowu nga xam ne mooy Ala Imran. Moom saar wi di Ala Imran moo nekk noonu. Boo seetee, tabaarakallaahu, ay baatam, 3000 baat la ak 480. Boo seetee ay xarafam, nekk na 10,000 xaraf ak 520. Kon saar wi nekk na saar woo xam ne wu sakkan la. Moom lañ fas yéene dugg ak yéen. Te wax naa la, tabaarakallaahu, Imran male ak Imran mi ak li ci borom xam-xam yi wax ak li ci aju. Aaya bi nag mi ngi wàcc moom saar wi ci délégation boo xam ne ay nasaraan lañ woon, bàyyeekoo Najaraan, nekkoon 60 gawar, ñëwal yonantu bi ca Madina. 14 ñépp ay kilifa lañu woon, nekkoon tamit ñetti kuréel yoo xam ne ñoom ñëpp seen mbir mi ngi dellu ci ñetti kuréel. Ba ñëwee ci yonantu bi, daggi xan seet ak moom, ne ko Iisaa Yàlla la, ñenn ñi ne ko yaayam Yàlla la muy Yàlla, ñenn ñi ne ko doomi Yàlla la. Ñu indi nag ay lay yoo xam ne teguwut fenn. Ñu jàpp ne Iisaa Yàlla la, yaayam Yàlla la, Yàlla Yàlla la. Ñu ngi sukkandikoo ne ko xanaa yow yonantu bi gisuloo Yàlla buy wax day wax ne inna def nañ ñun. Jamo jooju mu def ko, lim nekkut kenn tax mi ngi ci namu moom ak soxna sa muy Sayyidatuna Maryama ak timit maanaam Isa. Ña ne ko moom Yàlla la, mu ne ko day rey Isa, dana fekk ku dee mu dekkil ko. Ñoom tamit ñu jàpp ne doomi Yàlla la, ñu tegtaloo na mi ngi nii amul baay, yaay rekk la am. Yonentu bi nag ne leen, ndax nangu ngeen ne Yàlla moom du dee? Ñu ne ko ah kay, kooku d'accord nañ ca. Mu ne ko nangu ngeen ne Isa dana dee? Ñu ne ko waaw. Mu ne kon du Yàlla, bu doon noonu Yàlla du dee. Mu ne leen nangu ngeen ne Yàlla mooy formé doomu aadama ci biir ruxum yi, loo xam ne kenn fekkut ko ci? Ñu ne ko waaw. Mu ne loolu xam ngeen ne kenn mënu ko dul moom. Mu ne kon kooku rekk mooy Yàlla. Ci xel yooyu ak ci layu leer yooyu La yonent bi jaar ak ñoom, tabaarakallaahu, ba daane leen. Moom tamit nag ubbee na ko ni mu ubbee lenn ci boppi saar yi, te mooy alif laam, alif laam miim. Nga xam ne Yàlla xam lim ci nammu, te waxoon naa la ña ko doon taawil lañ ca waxoon ca bopp saar wa. Ñenn ña ne alif gi day junji bépp turu Yàlla bu bàyyi ko ci alif niki ahadun. Laam ngay junji bépp turu Yàlla bu bàyyi ko ci laam niki latif. Miim ngay junji bépp turu Yàlla bu bàyyi ko ci miim niki majid. Waaye foo fekk Yàlla ubbee boppi saar yi rek, ma ngi cee tofal téeréem bi ngir war lottuloo gi mu lottuloo ay jaamam. Foo jàngee xiimiim tanzilul kitaab, alif laam miim zalikal kitaab, alif laam raa, ba tey gis nga kitaab rek moo cay tegu. Ba mu fi demal ne alif laam miim, mu teg naan maanaam allahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyum nazala alayka al kitaab, kaafi yaa ayn saad zikru rahmati rabbika, taahe ma anzalna alayka al quran li tashqa. Kon toujours boppi saar yi moo xam ya composé wu wenn xaraf ni ki xaaf wal quraanil majid moo cay tegu, saat noonu ya composé wu ñaari xaraf, ya composé wu ñett, ya composé wu ñeent, ba ya composé wu juróom. Bu ci Yàlla ubbee aw saaram rek, téere ba la cay tofal ngir wane lottuloo gi mu lottuloo ay jaam. Moo tax mu ne allahu Yàlla, laa ilaaha amul benn buur ilaahu wandere moom. Alxayu mooy aji dund ji nga xam ne dund jiitu dundam ga, dee tamit du ko mujji. Alqayoomu mooy kiy toppatoo mbiri jaamam yi, mooy ki nga xam ne nazala wàcce na alayka ci yow yonantu bi, wàcceeg détail alkitaaba téere ba di alquran, di téere boo xam ne làmboo na bil xaq ci dëgg, musaddiqan mbir mu muy aji dëggal li maa bayna yadayhi ñeexal li ko jiitu woon ci ay téere. Wa ansala moo wàccee wàcceeg détail, moo wàccee kon wàcceeg mbëmbëstal a tawret wal injiil ak linjiil min qablu njëkk wàcceeg alquran. Bii mi ngi bàyyi ko ci ansala yunsilu insalan, bala bàyyi ko ci nazala yu nazilu tanzilan. Alquran dafa wàcc wàccab détail ci diiram 23 at muy yëj yi. Téere boo waxati bu dul moom benn bis, benn heure, benn jamono. Moo tax ansala lay jël. Moo waral mu ne ñëw na huddan di njub, mbir mu muy njub li naa si ñeel nit ñi. Wa ansala moo wàccee ba tey moom Yàlla alfurqaana téere yi, moo wàccee téere yi alfurqaana ñi teqali dëgg ak fen. Mu dugal ñetti téere yépp, Tawreet, linjiil, alquran. Yàlla moo leen wàccee ñi téere yoo xam ne dañoo ñëw ngir teqali dëgg ak fen. Moo tax mu ne wa ansala moo wàccee téere yi alfurqaana ñi teqali dëgg ak fen de. Inna la si na daal ñi nga xam ne kafaroo ñoom weddi nañu bi ayat lay ci ay Yàlla yi di alquran ak lu dul moom, lahum dal na seen kaw azaabun mbugal shadidun moo xam ne mu tar la de. Wallaahu Yàlla azizun aji not la ci nguuram, waaye nekk na koo xam ne zuntiqaam borom mbugal la de. Inna laa naka Yàlla laa yaxfaa du nëbbu alayhi ci moom shay'un dara loo xam ne dafa nekk fil ardi ci suuf si wala fi samaa ci nekk ci asamaan si de. Lépp xam na ko, jusiyaat ya ak kulliyaat ya. Huwa moom Yàlla allazi mooy buur ba nga xam ne yusawirukum dana mu melal leen, ma ngay delloo yahud ya, fil arhami ci ruxum yi, kayfa yasaawu naka la ko soobee. Laa ilaaha mu benn buur ilaahu wandere moom. Al azizu mooy ki not ci nguuram, alhakimu mooy ko xereñe ci njëfteefam de. Lii nag yéen nasaraan yi najaraan yi xam ngeen ne yonentu Yàlla Iisaa mënut ko. Kon nag delloo naa leen yéen yahud yi ak nasaraan yépp ne kenn rek a Yàlla muy Yàlla. Usayru du Yàlla, mbindeef rek la. Iisaa du Yàlla, mbindeef rek la. Huwa moom Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne ansala wàccee na alayka ci yow yonentu bi alkitaaba téere ba di alquran, minu am na ca téere ba aayaatun ay aaya muhkamaatun yoo xam ne yuñ xereñ la, mu nekk yu leer ci tegtale. Hun na ñooña, hun na yooya aaya umul kitaab yi ñoo cosaanu téere bi yu ñu sukkandiku ci ay xatte yi. Wa uxaru yeneen ya mutashaabihaat dafa nekk yoo xam ne dañoo lënt lu maanaam ay maanaam, te mooy lemee ni boppi saar yi ma la waxoon ci commencement ba. Fa amala si na daal ñi nga xam ne fii qulubihim aji nekk la seen xol sayxun jeng walis dëgg, fa yattabi'una dañuy topp maa tashaabaha loo xam ne lënt na minu ca moom, ibtigaa al fitnati ngir sàkku rek ak réer ak réere laate, wa ibtigaa taawilihi ak sàkku am firéem. Waaye wa maa yaxlamu xamut taawilahu firéem ma ilallaahu ndere Yàlla de. Mu mubtada la. War raasiquuna way sax ña mooy mubtada mi fil ilmi ci xam-xam, yaquluuna ñoom dañuy wax ne amanaa ñun de gëm nañ bihi ci mutashaabih. Waaye nag kullun képp ci muhkam ak mutashaabih gëm nañ ne min indi rabbinaa mi ngi bàyyi ko suñ borom. Wa maa yatazakkaru Du waaru ilaa ulul albaab, ndere borom xel yu sell ya de. Kon Alquran am na muhkam, Alquran am na mutashabih. Su ko defee nag, muhkam yi ñaareel mooy nekk ndigle yeeg tere yi, loolu leer lay doon. Mutashabih yi ñaareel mooy yenn ci boppi saar yi. Te waxoon naa la ñaata boppi saar la woon, nekk genn wàllu xarafu hijji yi di 14 ci xaraf. Su ko defee tamit composé wu ci benn wala ci ñaar wala ci ñett wala ci ñeent wala ci juróom. Ñenn ñi nag dañ fa nekk di ko jéem a taawil, waaye nag ña sax ci xam-xam ñoom dañuy wax ne ñun de xamuñu firéem, waaye nangu nañ ne lépp ci Yàlla la baxee ko, gëm nañ ko comme niñ gëmee muxkam yi. Yonent bi daana wax ne maanaam li ma gën a ragal ci yéen, ci sama xeet yi, mooy ñetti jikko. Bi ci njëkk mooy ñetti jikko yooya. Bi ci njëkk mooy danaa ragal rek mu maanaam jamono ñëw alal bëri, ku ne am alal, ci lañ toll. Xale bu gis ngay am amagul 30 ans, am lu toll ci ay milliards, ñi am ay 500 millions, te xale yu ndaw lañ. Mu ne bu ngeen xeggoo foofu, danaa ragal ngeen xañaanante di rayante. Bi ci tegu tamit, ragal naa jamono ñëw ngeen hubbi téere bi, su ko defee ab jullit di ko xool di sàkku ci moom ci mutashabihi, di ko jéem a taawil, te wa maa ya'lamu taawilahu ilallah. Mu ne tamit nag, tabaarakallaahu, danaa ragal am Yàlla dolli ci yéen xam-xam, ñu teg ko fële, fàtte téere bi ba dootuñ ko jëfandikoo ko, duñ ko sax laaj. Tey fu mel ni ñu bari jëfandikoo xam-xami tubaab yi nga xam ne tekkiwul dara, ak xalaati américain yi nga xam ne du dara, maanaam kooka lañ gën a gëm ne mooy boroom xam-xam, def ko intellectuel. Kuy waxee Alquran sax dañu jàpp ne kooka ku tardé la. Kon ñett yee yonent bi ragaloon ci ñun ñëpp hegg nañ ca. Tey la xalal gën a bëri, tey la iñaan gën a bëri ci rayante ci alal. Ay doomu ndeyam koy def, ay doomi baay, ay mbokk, ay xarit, ay jegeñaale di rayante rek ngir alal. Waaye tamit tey la gën a négliger Alquran tege. Ñu ci bëri bu Alquran faloon seeni maam ñu nekk yi waliyu, mu fal seeni baay ñu nekk nit ñu baax, ñoom xooluhuñ palak Alquran, dañ ko fi bàyyi dem di jàng ay nasaraan, naan Karl Marx nee naag diw nee naag, ñoo xam ne tekkiwuñ dara, maanaam xalaat yu tekkiwul dara yoo xam ne ci xeweeg sàppi rek la mujj. Ñenn ñeneen diw ci maanaam benn falsafa ca nangam nee na nangam, di jël maanaam xalaatu falsafa yi. Loolu lépp day tardeel nit. Alquran nag mooy téere bi du xewe, du sàppi. Tabaarakallaahu, ku ko jàpp, jàpp nga ku dëgër, ku ko jàpp tamit jàpp nga fu dëgër. Kon ñett yi yonent bi ragaloon yépp hegg nañ ca. Moo tax mu ne inna lazina daal ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, lan tuxniya du jañ, deefu jañaleef anu walis leen amwaaluhum seen alal ya, wala awlaadum jàkkan seen doom ya, mi ne laay ci mbugalam Yàlla ma shay an dara. Wa ulaayka yooya gaay, hum ñoom waqoodu naari ñooy matam safara de. Soo bëree bëri alal wala nga bëri njaboot te teguwoo ci njub, soo ëllëgee tegoo sa doom yi ci njub, sa alal ji defoo ci lu baax, yaa ngi ñoom ñëpp matt ngeen di soppeeku tàbbi safara. Moo tax mu ne këdd bi aali Firawna, comme baax ak ñooñu Firawna ña, wala si naa ña nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen ci ay xeet, niki niti Aad ñaag Samuuda yaag ñi mel noona. Ñoom de kazzaboo weddi woon nañ, kazzaboo fen loo woon nañ bi ayatinaa suñ kawteef yi ci suñ aay yi. Moo waral fa axasahum mbugal na leen Allahu Yàlla bi zunuubihim seeni bàkkaar. Wallaahu Yàlla moom mbugaloo leen shadidul iqaabi, ku tar mbugal la, ni lay mbugalee tamit yahuud yi ak nasaraan yi ak ñu bon ñi di musrikiina yi taxaw di la weddi yow yonent bi. Fa Yàlla jaaroon nag ñële lay jaar ak ñi ak ñii, ndax ñoo ñaa ëppoon kartan gën a mbëru. Aaya bii nag boo gisee mu wàcci, yonent bi bi mu ñibbisee ci xare bu ñuy tuddee Badar, dafa tëkku woon yahuud ya nekkoon Madina, muy Bani Quraysata ak Banu Nadir. Ñooña nag commencé di bàkku ne ko: "Yow ni nga gañe gaa yi moo tax ngay bàkku suñ kaw. Ñooña ay armaar lañ, xamuñ xare, dof lañu. Waaye bis boo dalee ci suñ kaw da nga yëg ne ñun ñoo ko yor." Bañ waxee loolu, Yàlla wàccee aaya ji ne leen bis bu yonent bi dalee ci seen kaw, da ngeen xam ne yoru leen dara. Moo tax mu ne: "Qul, waxal yow Muhammad, tontu la si na ña nga xam ne kafaroo weddi nañ ci yahuud ya, ne leen sa tuxla bu na def na not leen. Yonent bi dana xareeg yéen not leen." Loola Yàlla def na ko, mu gën a sadd ki ñoom galak, rey Banu Qurayza, dàq leen, dàq Banu maanaam Nadir.
Ñu dem fële ca Saam ca Asrihaat, mu sadd ci ñoom galak. Wa tuxsaruuna, def na pang leen, ilaa jahannama, jëmee leen safara. Wa bi sa bon na almihaadu, lal ba te mooy lalab safara ba. Mu ne nag kaay leen ngeen xam ne lii doy na xalam ne xat kaana nekkoon na lakum ñeel leen aayatun kawtéef goo xam ne man ngeen cee xalam fii fi atay ni ci ñaari kuréel yi dajee xoon. Ban ak ban? Mu ne fi maanaam ñaari kuréel yoo xam ne iltaqata dajee xoon nañ keroog xare Badar. Fi atun, am na kuréel bu gëm Yàlla, tuqaatilu di xeex fi sabilillahi ngir yëkkati diine Yàlla ji. Nekkoon 313 muy 313. Amee woon lu dul ñaari fas, juróom benni mbubbi koŋ, juróom ñetti jaasi. Ñooñu la woon. Muhaajir yi ne nekk ci 77, ña ca des ñépp ca limba di 236 yépp nekk waa Lansaar. Ñële Ali Ibnu Abi Talib mooy seen njiit, yore drapeau ba. Ñële di waa Lansaar, ku ñu tuddee Saad Ibnu Ubaada moo nekkoon seen njiit, yore drapeau ba. Waaye ba guerre ba sottee, fu ñu mujj? Rey nañ ca xéeféer ya matoon 1070, jàpp ki ñoom jaam 70. Ñoom nag ñi ngi rey ci ñun 14, te 14 ñooña jàppal ne maanaam muhaajiriina yi ñooy juróom, maanaam 14 yi lañ rey rek ci ñun. Su ko defee waa Lansaar ñooy juróom-ñett ña, ña ca des ca lim ba mooy muhaajiriina yi. Yàlla na di nettali xare booba ne la xadd, maanaam Yàlla wax ne maanaam xadd kaana nekk na lakum ñeel leen aayatun kawtéef ngeen mën a xalam fii fi atay ni ci ñaari kuréel iltaqataa yoo xam ne dajee nañ ca xare Badar. Fi atun kuréel bu gëm Yàlla, mu xasaf muminatun ji, tuqaatilu boobu dana xeex fii sabilillahi ngir yëkkati diine Yàlla ja. Waaye nag wa uxra, beneen kuréel ba, kaafiratun bu gëm Yàlla, bu maanaam bu weddi Yàlla la, mu xasaf maanaam fi atun ja, ne uxra rek kaafiratun. Yarawnahum danañu gis yéeféer ya, mislayhim ñi seen ñaari kem, li ñu xëppee mën na ñaari kem, ndax ñun maanaam 300 lañ 13, ñoom ñi mat 1000. Rëyal ay ni ci gis ak bët. Wallaahu Yàlla yu aydu dana mu dëgëral bi nasri ci ndimbalam man yasaaw ku ko soob de. Inna fi naka nekk na ci loolu ñu tudd lim bu tuuti bi mu jël duma lim bu mag bale la xibratan ak xalam li ulil absaari ñeer borom xel yi de. Kon gis nga ko, ixtibaar lañ ko tuddee ci balaaxa. Fële dafa ne fi atun xasaf muminatun, fii mu ne wa uxra indi kaafiratun. Kon bi mu xasaf maanaam fi atun ji indi kaafiratun. Kon gis nga ko, bañ xarek ñoom ñi rey leen. Kon aaya jooju loolu lay tekki bi maanaa moo tax mu ne ñi koy mën a xalam nag mooy li ulil absaar yi.